Nag yaakaar naa ñun ñoo gën a jege tey Dakar sax Rufisque bi ngay gis, waaye tey suñu commune moo gën a ñàkk la nga xamante ne ay jumtukaay la ak loo xamante ne luy war a développer commune la. Te loolu yëpp boo ko xoolee, nga xool jafe-jafe yu ñu am, te loolu suñu maire mu ngi ci def kéemtulaay kattanam, mais moom kese mënu koo def. Ndax ñun suñu gox bii dañoo am ay nit yu jàng, am ay jeunes yoo xam ne ay cadre lañu, dañoo jàng ba am seeni diplôme. Ñu am ay nit yoo xamante ne ay jigéen lañu, ñu def seeni formation ba nga xamante ne war nañoo mën a am ay liggéey yu ñu def. Loolu yëpp amul ci suñu commune bi. Amuñu benn nit koo xamante ne représenté na fii dara ci Assemblée nationale wala Conseil économique et social wala nga ne PCA wala nga ne lenn loo xamante ne rek am nañ ko ci commune bi. Kon suñu parti loolu moo ko gën a soo tax muy sooxe fii. Te loolee yëpp maire rek moo ci nekk ak leader yi politique yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ànd ak monsieur le maire di liggéey. Ñoom suñ ci deful dara, kenn du ko ci def. Ñu bëgg président Macky Sall nga gëstu suñu commune, ndax sécurité bi ci suñu commune sooxe na fi, te ñun ñu ngi ñàkk suñuy waajur fii ak suñuy doom ak suñuy rakk ci ay li nga xamante ne sécurité rek moom moo tax. Kon président Macky Sall, ñu ngi lay woo di la wax nga jàppale ñu am poste police fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab pour ñu mën a sàmm suñu kaaraange, ndax suñu waajur yi la ñu am. Ñu bëgg président Macky Sall, lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, ñun gisaguñ suñu bopp, ñun commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Ndax tey soo fi duggee ci ay tali yu xonq la ñuy dox, su tawee tuuti, taw bi jot a ñëw, ñëpp seen yére yi ñu ngi yàqu, te ñun ñu ngi ni jóge Dakar. Te président Macky Sall, bul fàtte ne yow fii rek yaa fi mos a gañe am. Saa boo demee élection, koo dendal fii da nga koy daan. Ñun tamit bëgg nañu nga gëstu suñu population, bëgg nañu am PACASEN, bëgg nañu pavel ñu suñu tali yi, suñu lycée bi. Bëgg nañu suñu lycée bi nga xamante ne délibéré nañ ko ba mu génn, lu mu gën a gaaw. Président Macky Sall, nga jàppale ñu suñu lycée bi mën a taxaw, ndax suñu xale yi ak suñu rakk yi ak suñu doom yi ñëw ëllëg dañoo war a jàng, ndax njàng mooy yorub réew. Président Macky Sall, département bi dañ ko dénk ay nit, te ñu ngi ko dénk ay politiciens yoo xamante ne ñu yàgg lañu, dañoo ancien. Léegi ay xale yu ndaw ñoo fi nekk yoo xamante ne ñoom ñoo war a doxal. Du ñu ànd ak ay nit yoo xamante ne dañuy dem ñu gagné leen ba ñu périmé, ñëw fii di xaaj suñu commune, di xeex suñu maire. Loolu duñ ko nangu. Ñun nag balaa ñuy jëlaat suñuy carte di ko voté, man APR 100 %, 1000 %, waaye balaa ñuy voté waat à 100 % pour joxaat la ndam, da nga wax ak ñun nag, wax ak suñu population. Président Macky Sall, ku xam Bassirou Ka, xam ko ci président Macky Sall, dem cee seey, du ma xooj mbiram. Waaye nag dafa jot ñun askan bi, saa bu ñu leen soxlee, dañuy sol mbubb dugg ci seen kër yi, wax leen kaay leen votel président Macky Sall. Bu ñu génnee li ñu leen waxoon duñu ko def, te su boobaa ñun tamit dañuy am ay kers. Kon président Macky Sall, waxal ak leader yi nga xamante ne ñoo nekk ci 4C bi, wala ñun nga détaché ñu yóbbu ñu Kër Massar. Tëngéej mu ngi ñu bëgg a rey. Balaa ngaa dem foofu wuti carte d'identité da ngay sonn, balaa ngaa wuti foofu carte judiciaire wala dara da ngay sonn. Suñu élèves yi sonn nañu. Dañu war a am suñu indépendance, wala nga defal ñu suñu département bopp, ñu am suñu indépendance, ndax ñun loolu lañu bëgg. Waaye du ñu mën a dekk Tëngéej, leader yi fa nekk weguñu ñu. Actuellement ñu ngi bëgg xaaj commune bi ngir xeex suñu maire, te loolu duñ ko nangu. Ñoom dañoo daanu, suñu maire dafa gagné. Waaw, président Macky Sall, loolu laa bëgg nga dégg ko. Suñu maire dafa gagné fii massivement ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Am na ay ministres yu fi nekkoon, dañu leen a gagné. Kon du ñu ñëw nii léegi di piloter suñu commune, di jéem a xaajale suñu jeunesse, loolu duñ ko nangu. Élection yaa ngi ñëw nag, dama bëgg président Macky Sall nga lijjanti loolu. Ñu ngi wax ne waa Tëngéej dañu war a def jokkoo ak Macky, dem fa war a ñëw. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, waaye xaajaloo am na, ndax du ñuy d'accord jeunes yi nga xamante ne dañoo beroon seen liste bopp, demal seen bopp, ñu dem ñu gagné leen, ñu ñëw ñun dañuy ñëwaat di jiitewaat suñu jeunes yi nga xam ne ñoo gagné woon. Loolu su amee vote du am, loolu duñ ko nangu. Président Macky Sall, jëlal say responsabilité su commune bi ci 4C yi. Kon il faut nga gunge suñu maire, nga jàppale ko, gunge suñu leader politique yi nga xamante ne ñu ngi lay jàppale fii. Man soxlawuma dara, dama bëgg rek luy doxal Tivaouane Peulh, ndax loolu su amul dama koy continuer di xeex. Te fii ak élection damay wax ne suñ ko réglé wul, commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab kenn du voté. Ñun ay affaire lañu, waaye duñu voté Benno Bokk Yaakaar.